Usure du fi jug ndax xaalis. Riba bi moom dañoo dem ba dañoo jaxasoo ak suñu deret. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ar riba 73 xuuban aysaruha mislu an yankixa rajul ummahu.
Yàlla nañu si Yàlla musal.
Nee na riba 73 bàkkaar, 73 la ci degré bàkkaar.
Ci benn réew.
Sabu ci benn riba. Aysaruha bi ci gën a woyof mislu an yankixa rajula ummahu, mi ngi mel ni ki takk ndayam.
Allahu akbar.
Riba bi gën a diis ci riba bi nag mooy istitaala tul mar'i bi xirdi axi, mooy ku taxaw di jëw nit moo gën a garaaw ci riba yi. Kes boobu ci gën a garaaw.
Moo gën a garaaw fanweeri nit yu njaalo sax.
Moo gën a garaaw benn jëw.
Benn jëw. Moo gën a yées, moo gën a bon fanweeri njaalo.
Fanweeri nit ku njaal.
Ay ñun ñi dëkkee kaa.
Ah
Yaa ngi dégg? Nga gis loolu ci réew mi.
Maam Sidi, bul ma wooti. Bul ma wooti. Falaa yem ak yow nag.
non, yéen kaawoo leen, da ngeen di liggéey ci kaa yi.
Nga
Dama koy wax rek, bul ma woowati.
Waaw kay,
ah nga gis, waaw, jëw moo gën a
Bul ma woowati rek. Nga ni jëw. Léegi yow dafa am looy daw. Ndekete yow la ngay daw lépp yaa ngi tàbbi ci loo xam ne moo ko gën a garaaw.
jëw
Moo gën a garaaw.
Chaque jour ñu jëw.
ashaddu mina zina la yonent bi wax, moo gën a garaaw njaalo, c'est ça.
Jëw oustaz, jëw maam Sidi, jëw Njaga. Jàppee ko lu simple.
Xamoon nit ki de.
Te foofa ngay jëwee yaa ngi daw loo mën njaaloo.
Waaw waaw,
Ndax jàpp ne bakkaaru njaaloo moom dafa garaaw.
Non mais
baakaaru njaalo am na àtte, n'est-ce pas? Baakaaru njaalo
Ah faat.
am na ate,
waaw am na àtte. Kii benn ñu rey ko wala ñu door ko 100 ku.
mais jëw nag,
Loolu mooy, xam nga loolu mooy set na léegi. Jëw est-ce que am na mooy bàkkaar dafa rëy rëy boo xam ne kenn xamul daanu.
mais jëw am na ate
Amul daanam.
Amul daanu, kenn du la dóor 100 yar, kenn du la jam, kenn du la rey, kenn du la.
Dan lay bàyyi ki nga jëw.
Mais bàkkaar bi moom la lañ mënta peese ci balance bi.
ndax diis
Allahu akbar.
Xaw ma yaa ngi comprendre wax de.
fa am bàkkaar yoo xam ne
Allahu akbar. Maa ngi dégg de.
Dafa am bàkkaar yoo xam ne dóor 100 yar taxul mu dem,
dëgg la ma tax dëgg la
tëj la kaso taxul mu dem, toog ki nga jëw ak nga jéggalu Yàlla, tuub, rëccu, deltu ginnaaw ne du ma ci dellu, moo joxe Yàlla baal. Boo ko defut, nit ki njaalo 30 fois, yow nga jëw benn jëw, sa benn jëw boobu yeneen bi nee na yaa ko
yaa ko ëpp bàkkaar.
Maa ngi xalaat ñenn ñi dana sol daal wër ba sonn.
ëpp bàkkaar.
Jëw nañ ñëpp.
Mantulaay dëmm, mantulaay dëmm bu doon am,
Ah mais
Am nañu jëw ñëpp. Am nañu jëw ñëpp.
jëwkat mooy dëmm.
dëgg la.
Dëmm bu doon am, Yàlla na ma Yàlla baal ci kàddu gi, dëmm bu doon am ak ñun ñu décrire lan mooy dëmm, mooy kii lekk nit, mais fekkoon loolu la jëwkat
Léegi ñun léegi jëw kaa lañ ko tuddee.
dañ ko rafetal rek. Mi ngi mel ne ki sàcc alalu askan ñu naan détournement, mais sàcc képp la, dañ ko rafetal rek, mais sàcc képp la def.
La ilaha illallah.
Loolu moo ci nekk. Mais gis nga man cas bi dinaa interroger papaay xale yi,
Ak frère bi, grand frère bi.
grand frère bi nekk Europe, génn ci loxoom.
Bi nekk Europe. Man kooku bëgg naa xam lan moo tax mu génn ci loxoom.
Te départ bi doom ne déggante umu ñuy ànd, mais ñu dem ba à la fin mu génn ci loxoom.
Lu tax?
Ba ñu ut avocat dugal ci loxoom, dëkkandoo yi ndeysaan moo tax dëkkandoo adda aljaaru xam la daar.
Mais lu tax mu génn ci loxoom? Lu tax? Lu tax?
Waaw, loolu dañ koy interroger.
Yooyu yëpp day gindi de.
Papa ji it doomi ñi wax ne seen tante dafa liggéey seen papa, mën na nekk, du ma ko dàq, mais mën na bañ a nekk tamit.
Papa. Mën na ne ko mën na ne sagoom.
Boobu laa gën a interroger wu, maanaam papa ji bànneexu bakkanam la topp.
Waaw, mën na ne ko mën na bañ nekk.
Benn am na lum dencaloon seen yaay ba muy dund, seen yaay wane fulla ak fayta de mënu koo def ci kanamu seen yaay, seen yaay làqu, mu bëgg koo fay ci seen doom te day am. Am na yaay yoo xamante ni seen papa jikkoy ñàkk fayda bu ñu ko bëggee def seen doom ñoom ñooy taxaw.
Dëgg la.
Seen yaay nag bu làqoo jikko jooju mu daan nëbb te seen yaay taxoon na mënu koo def, yooyu lay taxawalaat ci benc bi.
Dëgg la.
Ndax pour man du ma comprendre mantulaay paa bu am sa njaboot ba njaboot gi am ñu tukki, macha allah fa tabaarakallah, nga takk benn xale indi ko ci kër gi, mais mu lay manipuler. Où est le problème? Ana sa responsable? Doom ñi cherché woon ngir judd, yaa leen fi indi, te ku mu ci ñun sàmm la, te ëllëg yow ma xiyaam Yàlla dina la laaj nan nga sàmmee sa njaboot.
Dañ la koy laaj.
Doom bu jigéen majeur na, amagul jabar, amagul jëkkër, mais warul génn sa kër. Mais fekkoon ko responsable nga, waroon nangu sa doom bu jigéen génn sa kër, waroon nangu nga jël saal boo xamante ni sa doom yu jigéen ñi am nañ ci àq, sa jabar am nañ ci àq, Yàlla na yéex boo génn moo ah mais même bi miraas ñoo ci ëpp àq.
Doom yee ci ëpp àq. Parce que bu faatoo doom yee doon saal bi ah.
Waaw kay, léegi nag yow nga bëgg a jël kooku teg ko ci seen kaw, pour quelle raison?
Ah vraiment. Kilifa la, nañ ko respecté. Mais say doom tamit ñoom cër ci kër gi.
Da nga am ci surtout doom bu jigéen nga xamante ni sëyuwut, amul jëkkër, ci kër gi la war a nekk ba keroog muy am jëkkër, jëkkër ji jël ko yóbbu.
Doom bu jigéen sax doom.
Doom yi góor yi bu leen neexee bu ñu majeur ñu génn kër ga ñoo xam, mais doom bu jigéen bi waroo woon nangu muy génn ci kër gi ba say dëkkandoo di ko fat.
Effectivement.
Adama Thior nee na lan mooy àtteem pour temps bi rek balaa ñuy jeexal, borom kër boo xam ne wax na ba sonn soxnaam mu julli mu bañ. Ci lislaam wax.
Waaw, xam nga fa am foo xam ne boo fa tollee sa responsabilité day daal di wàcc. Xam nga wax naa fii keroog ma ni Boo amee soxna su dul julli, bu la tegalee sax waroo lekk.
Waaw.
Soxna su dul julli.
Wax ko fi.
Waaw.
Wax ko.
Yow li nga mën mooy teg ko ci yoon pour mu julli, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo leen gisee nit ku dëng, na ngeen ko jubbanti, fal yughayyiru bi yadihi, na ngeen ko jubbanti seen loxo.
Sallallahu alayhi wa
Te ni nga koy jubbantee sa loxo jee day jar léeg-léeg sax nga xañ ko yu bari yoo ko daan defal ngir muy julli.
sallam.
Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, su fekkee amoo chance foofu baax, jëlal sa làmmiñ waxal, demal ci waajuram bi, demal ci ña la ko ma koo xam waxal, wool imam bi pour mu wax ak moom nga jàjj ko. Boo demee ba amoo benn étape, deuxième étape boobu jaarul, nga doog koo metti lu sa xol. Mais charte yi la islam wax mooy comme yow yaa ko yor, yaay boroom këram, fexeel jàngal ko nu ñuy jullee. Ni ngay amee doom di ko yar ba mu màgg, noonu nga war a yaree sa soxna. Parce que soxna aussi tamit Yàlla dafa am ay conditions yam ci teg, mooy dëkkal ko, dëkkoo ko, xamal ko Yàlla, teg ko ci yoon. Boo demee ba mënatoo cee dara dara dara, wàcc nga. Bu fekkee mën nga am keneen nag nga wàcc ko moo gën. Soo mënta am keneen, amoo pexe nga.
Moo gën fuuf sax.
Ñàkk julli mën nañ ci fase jigéen kon.
Waaw, bien sûr.
Effectivement,
Ñàkk jigéen waxuma la sala sax, mais jigéen goo xam ne góor bu ko teg loxo mu baca, mën nañ cee fase jigéen.
parce que julli mooy
Xam ndax yaa ngi dégg olof bi. Góor bu ko teg loxo rek mu baca, mën nañ cee fase jigéen. Saxaaba ba dafa ñëw ci yeneen ci bi ne ko sama soxna góor gu ko teg loxo rek mu ba ko. Yeneen xam ne lu ko wax kese mu ba ko.
Seexut ak ñoom dara, waaye buñ ñëwee teg loxo rek du leen wax dara.
Comme ni muy amee rek ci dëkk yi, tàpp sa jabar, jabaru rakk ak nangam,
waaw,
Tàppanteeg bëri.
kon teg bëri.
tàppanteeg bëri. Xam ne lu ko yeneen ci wax, automatiquement daf na fase ko. Mu ne ko mënuma koo fase nag ndax dama koo nopp.
Muñ ko
Yeneen bi ne ko xoolal kon nga téye ko ak sikkam te muñ ko.
te muñ ko.
Moom la Mohamed Mbaye mii di wax.
Ah nooy def, il faut nga muñ, amoo pexe de, parce que bëgg nga ko, xëy na am na fu mu la dugal foo mënul wax te mënoo koo bàyyi, da ngay muñ rek.
Ah, am pexe am de. Loolu
Leyti Diallo nee na danga ci am loo ci doole oustaz.
waaw, loolu la rek. Effectivement jabar moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis bu am solo. Dafa ne bépp jigéen joo xam ne liggéeyal na jëkkëram 7 fan kese, 7 fan kese nga liggéeyal ko sa jëkkër, lu mu la tere nga ba ko, lu mu la digal nga def ko, Yàlla da lay ubbil 7 buntu aljana. Nee na la tadxulu min ayyiha shaa'at, bu mu ci 7 buntu aljana yi xoolal bu la ci neex nga dugg ngir liggéey bi nga liggéeyal sa borom kër.
Bu ko neex.
Leyti Diallo nee na atte góor bu soxor ci jabaram. Nee na jabar ji deful dara te nangul na ko, mais daal moom dafa soxor ci moom.
Kooku boo demee ci rima bu Cheikh Omar Foutiyou Tall, wala nga dem ci Ibris, wala nga dem ci téere bu ñuy wax Badru Zawjayni wala Faxatul Hurmayni, képp koo xamante ni yaa ngi dóor jigéen ci sa bànneexu bakkan te la nga ko dóoree jotewut ak dara lu lislaam wax ne bu ko jigéen defee mën nga ko tàpp tàppal tàpp tàppal laax de. Mboolem cër boo amoon ci Yàlla, mboolem jaamu Yàlla boo doon jaamu Yàlla, Yàlla màbbu na ko.
Dóor ndax dóor wóor.
Yaa ngi dégg mantulaay, dóor sa soxna ci lu du benn illa min muhbitaatil a'maali dafa bokk ci yi nga xam ne day màbbu jëf ju baax.
Bu baax.
Dëgg la.
Moo tax si ngay dégg li tax yéen tamit ne képp ku teral jigéen ku tedd la, si ngay dégg lu tax yéen tamit ne képp ku toroxal jigéen ku torox la. Mboolem jaamu Yàlla yow loo defaloon Yàlla, Yàlla màbbu na ko keroog ba nga jëlee yar wala sa loxo dóor ko te tekoo ko ci benn illa dul sama bànneexu bakkan, loolu dafa paas yére bi wax mu xaw a xotteeku, lal bi ni mu ko lalee setut, ceeb bi neexut. Dimanche bi passé am nañ benn cas boo xamante ni lu tax mu dóor jabar ja fase ko mooy darab bu weex. Xam ndax yaa ngi may déggam déet nag, darab bu weex.
Ah man nag ci yooyu laa yëngu man jàpp waaye jàpp.
Mais góor ñi man damaa xamul fu ñu nekk,
Mais Matar,
Waaw mais
nañ nekk nit.
pourtant du
moom tamit lu ko teree lal dara bu weex, ànduma ci dóor bi nag de.
Waaye mais dara bu waaye déedéet
Ànduma ci dóor waaye jeeg nag du lal couleur.
Sénégal dara bu weex dara.
Ànduma ci de. Ah dóor moom ànduma ci, mais nag
Waaye mais d'accord,
non non
jeeg du lal couleur.
mais mantulaay ñun góor ñi war ñoo dépassé.
dóor
Moom de xam naa ne bu toggoon bu ne ko toggal ma ceeb bu weex mu togg bu xonq xanaa da koy rey.
Fan lañ jëm?
dóor bi
Dara bu weex, dara bu weex.
Am nañu autoritaire nag.
Ah waaye nañ nekk nit waaye couleur dara lan la ci
Couleur dara mu dóor ma ci.
waaw,
wala boog dara bi dafa bokk ci sëy bi.
te dóor mooy dernière étape,
Ah dara bu weex dafa gën nag.
Waaw, mais ndax dafay am lu muy yokk ci sëy.
mooy dernière étape,
Waaw mais dóor bi kay man moom ci jaax man dóor bi sama problème fi mu ne waxu dara.
mooy dernière étape bi sax, dernière étape bi sax mooy dóor, mooy dernière étape mooy dóor, te du solution.
Baaxut de, nañ ko bàyyi. Mooy dernière étape te du solution nag.
Te dóor bi sax wax te dóor non dóor bi sax, dóor bi sax xam nga darb bi da
Te dóor bi sax nag waxuñu ko dóor bay nàccal ah. Kurpañ yi ngeen di kurpañ nii waxuñu ko ah.
Firu ko
hunaaka fiihi am na ixtilaafaat ci dóor bi. Est-ce que dóor yar loxo la wala dóor? Am nañu ni raayal lex bi, am nañu ne raayal lex bi, mais pas dóor, parce que boo nee dóor am na ñoo xam ne jàpp seen jabar di ko dóor.
Waaye mbelle.
Jigéen kenn du ko téye di ko dóor. Gis nga nit ñi, il faut ñu wax leen dëgg man.
kenn du ko door.
Tout ça waxal ak ñoom waaye caméra bi.
Jigéen kenn du ko téye di ko dóor.
Dóorkatu jigéen ñi déglu leen.
Jigéen Boo ko meree yeddal, woo ko mu ñëw nga yedd ko. Faxizuhunna, yedd ko, yëkkati 100 000 francs may ko, waxtaan ak moom. Waaw, jigéen dañ koy may xaalis. Jigéen, góor bi gën ci jigéen yi muy góor bi gën a tàlli ci jabaram. Yëkkati xaalis di ko may ta du ko ñaan, di dem xool la mu gën a bëgg di ko jënd di ko indil.
Defal ko surprise.
Wa ashiruhunna bil ma'ruf la Yàlla wax. Mais jigéen kenn du ko téye di ko dóor, yedd ko boo amul li nga bëgg. Su dëgëree bopp, wahjuruhunna fil madaaji, defal séparation de corps, teel sa bopp ci moom. Maam Sidi Diop, day jar guddi jot nga lal tëdd ci suuf, bàyyi ko mu tëdd ci kaw.
Waaw, yar sa bakkan tuuti.
Yar sa bakkan, jaar ko foofu. Deuxième étape boobu bu jàllul, ngay soog a ñëw ci jéem a dóor. Te dóor boobu waxuñ la nga bëgg si jigéen, stratégie moo ko yor, parce que dafa bari ay kàmb. Am na ñoo xam ne ñu tedd lañu te amuñu chance am soxna su baax. Am na ñoo xam ne ñu yées lañu. Gis nga fi ay mandikat ñoo xam ni dañuy mandi ba tërëf.
Soxna su yiw.
Wallahi, am soxna su yiw.
Wallahi.
Bu ñu mandee, seen soxna suturaal leen. Ñoo leen di sang ba ñu set, defar leen ba ñu jekk, te kenn du xam ni seen jëkkër mandi na biig.
Wallahi, wax nga dëgg.
Loolu Yàlla moo koy programmer parfois. Léegi nag boo amee chance am jigéen ju bon, jéem ko jubbanti.
Surtout.
La woykat boo waxoon nee na woon am naa jabar joo xam ni bu tijjee téere ba te wom te xam tahu baaban mina nar yuftax, da ngay jàpp ni safara bu tijji gémmiñam buy tàq di dem la.
Ci Yàlla.
Te ku tedd la woon. Jigéen dañ koy yar, da ngay yar sa soxna ba mu baax. Problème bi nag mantu, parfois choix bi ñuy def day raté, wax naa ko. Sa choix bu raté doo am lu baax. Da ngay xool choix bi la yonent bi joxoon, mooy jigéen bu amee diine rek baax na.
Wallahi.
Xoolal ki am diine, mais jigéen joo xam ni macha allahu taala.
Te gis
Yàlla na Yàlla musal. Li ci yonent bi junj.
Mohamed.
Jigéen ñu jëwkat jarta takk.
Déedéet.
Jigéenu toppkatukaa jarta takk. Jigéen boo xam ne ci TikTok bi lay xëy di ci yenn di ci fanaan, yitteem yëpp fa la nekk, jarta takk. Jigéenu xeesal kat jarta takk. Jigéen juy tatoué. Du samay wax nag, wax yonent.
Ah, dama xam ne kat dafa am ñu dajaloo ci man.
Ah, leen da xam naa.
Day wax rek muy dajaloo ci
Waaw, léegi nag, léegi mantu.
Man xam naa si dara. Ousmane. Ousmane, am na benn waay, dama lay relancer rek, dama lay relancer. Am na benn waay.
Waaw.
Dafa takk soxna si.
Waaw.
Seen nuit de noces. Mu fase ko.
Ndax la?
Saaguwu ko, dóoru ko, soxna si saagu ko, dóoru ko, def ko dara. Seen nuit de noces.
Daa bégul.
Feebaru dara jotu ko.
Dafa béggul.
Waaw, daa am lu mu gis ci ndaw si. Te fam nekk ca ndaw sax, ndaw su baax du nangu ñu laal foofa. Tatouage bi laa lay dimbali.
Waaw, xam nga.
Dafa am jigéen ñoo xam ne fa ñuy tatoué. Ku fa tatoué, góor gu baax bu la takkee xam ne du ko gis ndax du seq ak yow fekk takku la.
Waaw.
Ba muy seeg yow, bu gisee tatouage bi, ko fa def, kan moo def tatouage bi, xam ne góor moo koy tatoué.
Waaw, xam nga man non, Matar, xam nga tax mooy ñëw ci tatouage. Léegi jigéen ñi phénomène bu bees boobu dañ ko tàmm.
Dëgg la, di rëdd rek.
Effectivement, te seen jëkkër yi dañ leen di gis.
Mais am na ci jëkkër ñoo xam ne nag ñoo lay da naan rëddal foo xam ne kenn du ko gis man
Ñoo Waaw, xam nga.
Waaw, fekkee yooyu.
Loolu a xaraam.
Xam nga allo waa Chimat.
Ah, yéen ñaar.
Wala mu Oui, mais oustaz waxal.
Oustaz la muy oustaz. Moom tontoom yaa sa tontu lii tamit.
Wala mu Wala mu tax
Kooku oustaz la. Wala oustaz Mohamed Mbaye, oustaz Mohamed Mbaye mi ngi nii di ñu seetaan. Boo leen tontu rek mu tontu laaj bi. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil.
Tatouage.
Tontu laaj bi. Oustaz Mohamed Mbaye nee na mi ngi ñuy seetaan, dina ma tuddee doom.
Waaw.
Dina la tuddee yow oustaz.
Waaw.
Dina la tuddee yow it oustaz. Te dina tuddee Ndiaga Fall.
Maa ngi koy profité.
Léegi maam Sidé ci des.
Maa ngi koy nuyu di
Léegi dama ne nga jox sa jabar ne ko demal nga tatouage ma sa yaram foo xam ne man rek maa koy gis.
Maa la koy tontu. Bu la ko waxee bañal. Laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq.
Ah, ñu ne lu neex jëkkër.
Yonent Laxdari nee na bul topp sa jëkkër ci li ko neex ba tax nga def li naqari Yàlla. Gis nga sa jëkkër, même bu fekkee dafa jël xaalis jox la ne la tatoueel ma ci ginnaaw. Am na góor ñoo xam dañ lay jox xaalis ngay jël produit di ko bomb sa ginnaaw pour am taat. Ñu baal ma ci waxin bi. Damay jàngale.
Daa lay jàngale.
Mais loolu yow waroo leen cee topp. Maam Sidi, loo bëgg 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 sa soxna, am na loo xam ni c'est interdit.
Loolu am na.
Am na góor ñoo xam ne feeling la si ñoom, parce que am na genre.
Mais bu dee sa bëgg-bëgg te yow rek yaa koy gis.
Même bu fekkee sa bëgg-bëggul nga koy gis, daganul. Sa jëkkër daganul de.
Tatouage dafa mel ni oustaz.
Tatou, non, non, non.
Ah non.
Matar ànd ci de wala?
Déedéet.
Waaw, même bu ci.
Déedéet. Bañ ma cee ànd de.
Ah.
Tatouage.
Jox sa jabar ne ko tatouage foo xam ne man rek koy gis. Baaxul.
Waaw, xamul tax baaxul. Ak donte sa jëkkër, comme dama koy appuyer rek. Ak donte sa jëkkër moo ne la man bëgg naa ko.
Solidarité oustaz ngeen di def nii.
Non, sans balaa xam ndax.
Ay ca bismillah.
Dafa am bàkkaar yoo xam ne hors mariage.
Oustaz Mohamed Mbaye ne dafa araam.
Waaw kay, hors mariage. Hors mariage.
Daganul. Mais biir mariage mën na dagan. Am ci bàkkaar yoo xam ne nag hors mariage, biir mariage bi musa dagan. Tatouage dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ni hors mariage ak biir mariage daganut.
Merci Matar, jërëjëf.
Am na bàkkaar yoo xam ne hors mariage lay dagan, mais biir mariage day dagan.
Comme yan yi dagan hors
Hors mariage, jigéen ji ngay labat araam na nga xool lu dul kanam gi ak loxo yi. Même tey ñu baal ci kàddu, bu defoon soutien, lislaam neen gëmmal say bët. Te boo ko def takkee ci biir mariage bi, mën nga xool léppam, mën nga bànneexu féppam, ba mu des dubur ba mooy ginnaaw ga, tuurukaayu dugub ba. Hors mariage, Ousmane may taxaw fii naan day pàkkar Teg benn son waale wala bas cuun nga xam ne ambiance rek lay def.
Fecc.
Ci oustaz.
Yaa ngi dégg? Léegi nag
Oustaz Mohamed nee na naan di te ngeen di wax na dëgg. Bismillah, ay ca.
Waaw, léegi tey Oustaz Mohamed bu duggee ci biir néegam.
Mel na mi C'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Waaw kay, bu duggee ci biir néegam di feccal jabaram, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Est-ce que day aram?
Lan mooy c'est pas les marabouts, c'est Dieu?
Li ñu boole man ak yow du benn marabu, Yàlla la. Foofu nga ko yóbbu de, foofu nga
Gis nga oustaz ba mu nekkee naan te mooy yàgg.
Yow Matar, foo xamee loolu yow?
Mais day laaj oustaz Matar fan la xamee c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Te moom ba muy laaj mi ngi ree reewu suuf.
Moom aji laaj bi.
Moom aji laaj.
Te xam na ko, mais xamul naa mantu damaa dégg Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu nit ki boo jàngee ba pare da ngay jàngaat penc mi. Boo jàngee ba ñëw da ngay jàng penc mi nga war a waxat, ndax boo jàngul penc mi doo penc mi lay déglu duñ la mën a Waaw kay, penc mi duñ la dégg, ndax penc mi dañ laa raw bu baax.
Dañ leen di wax ci li ñuy dégg. Dëgg la.
Yow nga leen di indi loo xamante ni daanaka la Yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Kon nag il est temps jullit bi nay def yëfi jullit ci biir sëyam. Sëy bi lu mu neex neex neex, mais neex neex bi dëgg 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 du tatouage bi.
Dëgg la.
Neex neex bi dëgg ak donte rafet na ci bët, rafet na ci bànneexu bakkan, mais l'islam moo ko bañ, yeneen ci bi sa boppam moo bañ yaramam, sa yaram nga ciy def lu ci bokkul.
Maam Sidi, yaa ngi dégg.
Ñaas ñun ba ñuy nekk daara ja kaw la.
Yaa ngi dégg.
Góomu gëree, xam nga taalibe bi aw nañ.
Tatouage baaxul.
Góomu gëree, doo koy dégg, góomu gëree ñun dañ ko daan def, mais après bañ jàngee lañ xam ne lii baaxul. Dagg sa yaram pour wane na gëree nga def góomu gëree. Man am naa ci benn, mais baaxul, daganul. Te loolu jox ba ñu nekk xale ca daara ja la pour wane ne ku amul góomu gëree bokkoo ci gëree yi.
Dëgg la, c'est vrai.
Nga jël sa yaram bi kasaalika tatoué ko, mais nit ki ni ko Yàlla bindee noonu lay delluwaatee.
Ci di déggal.
Mantulaay moo xaale beneen sew sew.
Les tatouages dañ ne boo faatoo dañ koy duppati wala dëgg la?
Waaw, bàyyi lan lañ koy duppatee? Noonu la ko Yàlla di dekkee, nga ko am ak Yàlla problème, lii lan moo taxoon.
Non, ñu ne balaa ñu lay suul dañ koy duppati wala loolu wax la rek.
Nit ñi ñoo koy duppati.
Ah, légende la.
Non, da nga ko war a continuer nit ki si gàttal. Bu génnee
Non, damay laaj, dama am ñu may dégg ñu naan xam nga ni lii boo ko defee nga faatoo ko dañ koy duppati.
Duppati mooy lan pour ñu leen?
Maanaam dañ koy dindi, doo ko duñu ko suulaale wala du ay wax la.
Suulaale déedéet, nit ki li mu deewee noonu lañ koy suulaale. Exemple, wee ki ko yar ba génn si àddina, l'islam neen bu kenn dagg weey, même bu ngeen daggee weey, bu ngeen koy suul na ngeen ko dugalaale ci càngaay. Ah, nit ki bu dee karawam bu ko kenn dagg.
Xëy na
Bu ngeen ko daggee, buñ koy suul nañ ko suulaale ci càngaay, lañ ko suulaale ci càngaay. Moo tax Cheikh Amadou Bamba daan wax ne loo bañ dee fekk la ca.
Bul ca nekk.
Bu ca ne.
Dëgg la.
Xëy na Matar, fi Mantoulaye waxee, léeg-léeg nga gis ay nit ñoo xam dañuy dee, ñu defar leen ba ñu jekk, ñu bañ a yóbbaale yenn yi. Xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne macha Allah ni mu dundee baaxul, mais léeg-léegi sànkatu néew leneen la ñuy gis. Parfois nit génn àdduna am tatoué.